رسول كريم لا من الحق جاء الحق
وللحق في سبيل
بحق مبين
لا يعاني من سهل
من الحق جاء الحق
وللحق في سبيل
بحق مبين
لا يعاني من سهل
من الحق جاء
وليكسب الليل والبهيمة بحرمة المحبوب إبراهيم، وليسوق خير حلال طيب وخير جيران بحق طيب، وصفني في باطني وسائري، وارحم بي الحق بحق تاعري، ورقني ترقية العافية ببنته الرقية الصفية، وقنا سايا أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بصينبا، وأمني بخير وسلامة بأم كلثوم إلى القيامة، ولي يجد ربي بحسن خاتمة هنا وفي قد بجاه فاطمة. صل على أبي والآل وصحبه وليستجب سؤالي. صل على أبي والآل وصحبه وليستجب سؤالي. وقل أنيسي واحمني من الضرر، ونجني من أضرار وقرر، ونجني ربي وأهل داري هنا وفي قد من الأكدار، ونجني والمسلمين من بلاء، وتقي جسماني في قبر بلا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا، هب لي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أختار، واجعل حجابا بيننا وبين كل حسن ولتكف عنا العينا. يا الله يا نصير يا جليل، إني حقير مودم سليل، فادعني بك وهب لي الأرب لمن حلا جملة عجم وغرب. سيدنا محمد باب الفلاح.
كتاب به نرجو
من الله رحمة
وننجو به دنيا
وأخرى من الكرب.
رجونا من المولى
خير ما
وفزنا به في
Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ci màggal Cheikh Abdou Lahad gi, kër Serigne Mourtala mu Serigne Abdou Lahad. Waaye itam ñu taxaw kenn si jëwriñ yi, ñu di ko wax Serigne Salifou Diagne, mu jiite daayira Nuuru, daayira Minanul Baaxil Xadim, ànd ko ay ndaw, nekk ndaw ñu am pësteef. Tey jii ñu teew ci bis bi, boo gisee déguisement yi, vert bleu blanc yi, ñoom la. Kii mooy seen jëwriñ Baye Salifou Diagne, di ko laaj daayira bi, maanaam lan mooy seen taxawaay ci bis bi ak ñoom tey jii ci màggal gi, ban yëg-yëg lan am?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ziare waat mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, di ziare baax a baax waa Daarayni Diat TV, di leen ñaanal seen site bi nga xam ni moom ngeen taxawal, fi ngeen bëgg mu àgg fa yëpp mu àgg fa.
Nuuru
Di ziare waat baax a baax mboolem ku bokk si daayiratu Minanul Baaxil Xadim, di la jox sa wàccuwaay. Ginnaaw bi nga ma nuyoo, ziar ma, ma fay la, ñu dugg ak yow rek ci waxtaan bi. Comme ni ñu ko laajee rek, ñu fas yéene la ko tontoo noonu, incha Allahu rabbi. Waaw, di la xamal ni daayira bi, daayiratu Minanul Baaxil Xadim, mi ngi juddu atum 2001 jàpp 2002. Ñu tuddee ko daayiratu Minanul Baaxil Xadim soppey Cheikh Mourtala Abdoul Ahad. Ñuy amal bis bii nga xam ni mooy tey di màggalu Cheikh Abdou Lahad, ñu koy fàttaliku ginnaaw bi ñu fi jugee, di ko ñaanal. Daayira bi yàgg koo taxawee lu jiitu suñu bokk ci daayira bi. Jamono di dox, di dox, di dox ba egg si fii tey, suñ borom dogal ñu bokk si jëwriñ ñi daayira bi, di ko sante suñ borom, ndaxte amaana mënoon nañ see bañ a bokk sax, waxuma laa dem bay bokk si jëwriñ yi. Kon loolu ak sant la. Di la xamal nag daayira bi dara du yitteem lu dul doon ay ndaw war a liggéeyal Serigne Touba te Yàlla rek tax, ñu ko jaarale ci daayira bi. Fas yéene nag lépp lu ñu man ci liggéeyal Serigne Touba ci daayira bi ñu di ko def, rawatina nag bis bi bu ñëwee muy màggal Cheikh Abdou Lahad, dañuy dajale suñu addiya, boole suñu xel, boole suñu doole, boole suñu lépp, ñëw jàpp ci bis bi ba lépp jag, taxawal baas yi, togg togg yi, dalal jàngkat yi, njàng-njàng mi, lépp loo xam ne rek lu war a am ci bis bi la. Loolu yittee daayira Minanul Baaxil la, jàpp nañ ñoom ñoo ko war a def. Yaakaar naa taxawaay boobu moom la ci daayira bi di am chaque année, moom lañ ciy am. Di ñaan tamit at mu ñëw, at ma sa topp, ñu gën a ñu man luñ lañ mënoon wala lu ko raw. Yaakaar naa daal loolu mooy taxawaay bi. Ginnaaw bi ñu tuddee daayira Minanul Baaxil doon soppee Cheikh Mourtala Abdou Lahad, amuñu jënn yitte nag ju dul màggal Cheikh Abdou Lahad gi ak màggalu Soxna Jaaratullaahi. Daayira bi yitte yooyu rek la am ci liggéeyal Serigne Touba bi. Di ñaan nag daayira bi suñ borom gën leen a dimbali, gën leen a dooleel, gën leen a taxaw, ndaxte daayira bi wax dëgg Yàlla, fi may waxee yow, ña ko sosoon ba jën Yàlla tey jii, maanaa ni kenn nekkatu fi, ay tut tànk rek ñoo fi nekk léegi. Te suñ borom mi ngi ñuy suturaal, di ñu dimbali ba li nga xam ne ñoom ña ngi ko daan def, même buñ mënta def lépp tamit, ñi ngi def suñ kem kattan comme niñ ko bëgg a defee. Yaakaar naa daal loolu mooy yittee daayira bi. Di ñaan rek mu sax abadan. Ñun ñi nga xam ne ñoo si nekk tey, te suñ borom dogal na ba muy sosu nekk ñu woon ci, mu demaat ba ñeneen ñëwaat ñoo xam ne dañ naan ñun bañ fi nekkee ñoom fekku leen fi, ndaxte yaakaar naa loolu rek lay ñaan. Xam naa bu amaatee yeneen laaj tamit ñu tontuwaat ci na mu waree, incha Allahu taala.
Ok, Baye Saliou, kàddu yi am na solo. Bëgg nañoo xam tamit turu Minanul Baaxil Xadim yi, maanaam ci kan la bawoo, ci kan la bàyyi ko?
Waaw, daayira bi nag biñ koy doori sos, booba amul woon tur. Mën naa ni dañ naan amoon yëg-yëg liggéey Serigne Touba te Yàlla tax, amuñu benn buntu bu gën a gaaw, ñu ne nañ créé daayira, daan daje chaque ajjuma di lal suñu basan, ñu di ko def, di ko def, di ko def ba bis ñëw, jëwriñu daayira bi daal di am xalaat bu rafet di nañ dajale suñu addiya ba mu takku. Booba si Serigne Saliou Mbacké moo fi toog toogaay Cheikhul Khadim, doon xalifa général ku lu murid. Jëwriñ daayira boobu ba woon daal di am xalaatu nañ dajale suñu addiya dem siyaare ji Serigne Saliou Mbacké. Suñ demee wax ko ni ko kat daayira bi amul tur, su ko defee mu jox ñu tur. Biñ demee def loolu, dajale suñu addiya dem si Serigne Saliou Mbacké wax ko, mu am si mbégte lool, ndaxte moom liggéey Serigne Touba rek ko ñor. Mu daan ni daayira bi jox na ko turu Minanul Baaxil Xadim.
Ñu tuddee ko Minanul Baaxil Xadim ba jon yàlla tey tur woowu mën naa ni Serigne Saliou Mbacke moo ñu ko jox. Ñu di sant bu baax a baax, wax dëgg yàlla, ndaxte ñëpp loolu lay ñaan, amub daayira dem si ki fi nekkal Serigne Touba mu wutal la aw tur, te loolu daayira bi am na ko. Kon yaakaar naa turu daayira bi foofu la bawoo si Serigne Saliou Mbacke.
Kay jërë ngeen jëf. Kon ñu ngi leen santaat bu baax a baax yéen waa daayira bépp, waaye tamit di jël cant gi di ko teg ci loxol jëwriñ Baye Saliou Diagne, di wax ni sant nañ baax. Xanaa kay liñ ci toftal muy ay ñaan, di leen ñaanal li nga xam bëgg ngeen ko ci liggéey bi, suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot.
Amiin bak Cheikh.
Waaye tamit def leen ay magi murit.
Amiin.
Waaw, def leen ngeen bokk ci milliardaires yi Cheikhul Khadim yi.
Amiin bak Cheikh.
Suñu borom kartanal leen ba ngeen dem a dem ba maanaam fii li ngeen taxawoo liggéey bi ni waxuma seen doom sax waaye seen i sët taxaw. Kon jëwriñ Baye Sall sant nañ bu baax.
Xanaa yow it ñu lay sant rek di la gërëm, waaye di sant waa daayira bi yëpp te di leen soññ, di leen xamal ne liggéey Sëriñ Tuubaa nii rek la, da nga siy nekk rek jàpp taw bàyyi, xam ni bis dina ñëw lépp dina baax, xam ni amul daray adduna lu gën liggéeyal Serigne Touba. Kon ñi ngi koy soññ waa daayira Minanul Baaxil Xadim ñëpp, rawatina na tuut tànk yi, nañu xam ni daayira bi egsi na si ñoom comme ni ñu egsee si ñun. Ñun ñëpp ay morom lañ, nañu àndandoo takkaayu laxasaayu liggéey Serigne Touba te yàlla tax, ñëpp boole suñu xol yi bokk ndey bokk baay, xam ni daayira bi fu mu mën a àgg ñun ñii ñoo fa war a mën a àggale. Suñu mag ñi sosoon daayira bi seen jaan wàcc na, ndaxte sos nañ ko fexe muy dox di dox bañ jot si ñun, kon ñoom amatul lu ñu leen wax. Kon nañ xam ne ñun ñi fi nekk muy góor di jigéen di mag ak ndaw, ñu ngi leen woo ci daayira bii ñu jàpp ci bu baax a baax, ku nekk rek jàpp, ndaxte Serigne Saliou Mbacke da daan wax ni mbooloo mooy doole, te it aw sayu matt suñ ko tasee pour kenn nit jël ko dana xaw a jafe, waaye suñ ko dajalee ba mu àgg pour nit kenn nit jël ko dina yomb. Kon nañ àndandoo bokk doonu say benn sayu mat nga xam ne pour kenn nit jël ko day yomb doxal liggéey bi. Kon ñu ngi santaat bu baax a baax di wax di daaneel suñ kàddu rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
وسوسا خرورا فقمت ناسبا لذي المخدمة، مصليا بها على من خدم، مرتجيا كوني خليفة الأسنى ونفوس بالمقر الأسنى، ملتمسا للمالك أن ينفع بألسه يريد أن ينتفع. جلاله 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 جاه المصطفى سلامي بسلام يصطفى نصما مباركا يقي الأصابا كما نسي كابدني أصابا أرجوسة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سميتها جالبة المراغب في عاجل كهاجل لراغب قد انصرفت للمراد قائلا مع صفائي باردا أو قائلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك ذاتي بين يديك مصليا مسلما على أكرم الخلق لبيك قائلا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا. صل على السالي وهو المسلم الصادق الصدق صلاة تصلح سري سالو. صل على السالي وهو المسلم الصادق الصدق صلاة تصلح سواك لم أرجو في سر وفي علن بحق وجد عقلي رجاء لي يا رب كن لي وخذ لي بردا خردي ومن تمس بجاه المنتقى أنني. صل وسلم على المختار في الكرماء وبصرنا بنصمي أفضل رسلي. Maami Seex Murtada, yow sa may gi xanaa Gabon nga ko ngoore. Gile may kay xanaa aras nga ko giire. Yow sa may gi xanaa Gabon nga ko ngoore. Gile may kay xanaa aras nga ko giire. Baay Cheikh Abdoulaye, yow sa may gi xanaa Gabon nga ko ngoore. Gile may kay xanaa aras nga ko giire. Jërëjëf, jërëjëf, Xaadimu Rasuul. Jërëjëf, jërëjëf, Xaadimu Rasuul. Ku sopp Seex Xaadim loxo ca kaw ba jërëjëf Xaadimu Rasuul. Ku dul yow bu dajeeg noon ba woon Gabon du fa góore. Ndem del si gaa gi Mbàkke ku dul yow sàngari ko ci aw turam bu nu réere. Maami Seex Murtada, ndem del si gaa gi Mbàkke ku dul yow sàngari ko ci aw turam bu nu réere. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana.
قلوب من لم يعجبني على وجل ولا يلاقون ما راموا ولا الباب ينقاد لي كل ما رام الكرام.
Ok, asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp site bi Nourou Darayni Média TV, comme ni may xam noonu laa leen ko waxee woon. Ba tey tamit ñu ngi fii Ndaamaatu ci kër Sëriñ Mourtada ibnu Cheikh Abdou Lahad Mbacké, waaye tamit di fi amal màggal gi. Ki ñu taxaw nag di taalibe ci moom, waaye tamit di borom Pastef, di jëwriñ, waaye tamit di soppe ci taalibe Serigne Modou Diouf général. Daanaka daayira bi yu bëree bëri moom mi dañu ciy taxaw. Kon ba tax ñu déplacement ngir ñëw ànd ak moom fii ci kër sëriñam Sëriñ Xaadim. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, siyaara la, di laaj la lan nga yëg ci bis bi, ak tamit fii yéen ñi nga xamante ne yéenay taalibe Sëriñ Mourtada, lan mooy seen taxawaay ci bis bi, Maam Xaadim?
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi leen nuyoo, di leen siyaar, yéen waa si Nourou Darayni, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, yëg-yëg bi ñu am si daayira bi rek, muy yëg-yëgu xol rek, ndax chaque année saa su ñëwee maa yëg-yëg bi day gën a yokku, te maanaam nit naa nga defee tamit day gën a yokku. Kon loolu maanaam ak kontaante la, ak kontaante rek, ak yëg-yëg bu fort daal si sëñ bi daal, loolu lañ si am.
Waaye tamit taalibe yi ni ñu doxee si moom muy topp ndigal ak bàyyi tere rek, da yaakaar na sëriñ du def maam lu dul di la digal lu baax, di la bàyyi li tere lu bon. Kon moom Yàlla danoo boole koo xamante ni wax dëgg Yàlla maanaam xamul lu bon, xamul loo xamante ne maanaam liy yàq la suñu diggante. Kon moom loolu lu bari moom dañu koy tari. Kon loolu moom dañu koy sante bu baax a baax, di ko sante Yàlla moom mi ni boole moom ngir mu ni jubbanti si yoon wu dëng, dina teg si yoonu siraatu mustaqima ja ba noppi dina soññ si jaamu Yàlla. Kon moom ñoo ngi koy ñaanal si Mourtada Mbacke, Yàlla yàggal ko fi loolu te ànd ak wér, ba naan yi naan liggéeyal maamam ja Cheikhul Khadim, Yàlla mottali ko mu àggal ko yéeneem si barke Serigne Saliou Mbacke. Ñun de bis bii de wax dëgg Yàlla ferte gu rëy nañ si am, ndax saa su dikkee maanaam yëg-yëg daal nañ si am, yëg-yëg bu foor goo xamante ne wax dëgg Yàlla maanaam nekkul lu mën a wax, mais tamit suñ jëfin wax dëgg Yàlla dina ko yëg ba xamante ne maanaam dañ si kontaan lool. Ak yi nga xamante ne yéen a ànd ñu suñ bis bii muy bis Sëñ Abdou Lahad bi, te waa Door Nour Daarayni TV ñëw fii, ak ñi nga xamante ne ñoom laa bokkul daayira Nour Daarayni bi, ñoom tamit ñëw jàppale ma si liggéey bi. Wax dëgg Yàlla ñoom awma seen fay, te yaakaar naa maanaam lii rek maanaam mooy jëriñ ab ànd, parce que suñ demee bay naan daayira saa suñ demee ba xamante ne maanaam ku xewle maanaam dañ koy demal, muy xewu naqar muy xewu bànneex. Kon loolu lépp maanaam feeñ na si Nour Daarayni. Kon maa leen sant bu baax, dinañ gërëm, ñoo ngi koy tuub baax baax nag, wax ji da nga ko mënewul, surtout wax si mbooloo, ñoo ngi koy tuub baax baax.
Jërëjëf suñu Xaadim, jërëjëf. Di wax ne kontaan nañ ci yow lool, waaye tamit Nour Daarayni bépp amel nañ la ak cant, cant koo xamante ne lottu nañ si maanaam jàllale ko, lottu nañ suñu làmmiñ jàllale ko, waaye daal yëgal Nour Daarayni bépp sant nañ, sëriñ bi sant na, waaye tamit ñun ndongo yi nga xam ne ñun nga àndal liggéey bi sant na. Ñun ji ñu amuñu fay, waaye Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngay liggéeyal, sëriñ bi Yàlla na la fay ci barke Cheikhul Khadim. Suñ borom nangul la teyit maanaam li ngay liggéey Sëriñ Tuubaa daray saytaane wala daray yàq bañ cee am. Suñ borom kàttanal ba li ngay yéene liggéey Sëriñ Tuubaa, suñ borom defal la ci lu kawe sa njort ci barke
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, ñi ngi am mbégte bu baax a baax. Niñ leen ko waxee woon, xam ngeen ni ca suba ba léegi ñu ngi ci màggaluk Sëriñ Abdou Lahad gi, waaye di dem ci ñi nga xamante ne ñooy njabootu Sëriñ Abdou Lahad gi. Bi ñu ñëwee fii nga xamante ne mooy Ndaamaatu, fekk nañ fi Sëriñ Mourtada Mbacké borom Garambassa, waaye fekk nañ fi Sëriñ Mourtada Mbacké mi nga xam ne kenn la ci njabootu Sëriñ Abdou Lahad gi. Bi ñu ñëwee fekk nañ fi mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, fenn fa nañu jóge fa ñëw di amal seen ziar, waaye rawatina ñi nga xam ne ay daayira lañ ak ay fédération ànd ak sëriñ bi ci liggéey bu am solo bii. Bi ñu ñëwee noonu ñu leen ko waxee, ginnaaw boo xamante ne mbokk yi ñi nga amal seen ziar, sëriñ bi tàllal nañ ko sunu micro mu wax nu mbégam, waaye daal dinay tàllal ay daal dinay jox ay kaddu ci li nga xamante ni mooy màggal gu tedd gi nga xam ne dañ ciy fàttaliku jàmbaari Sëriñ Touba ji nga xam ne kenn dootu ko fàtte, rawatina ñun taalibe Sëriñ Touba yi. Mooy borom ki nga xamante ni saa soo ne gëm ak wóolu ak yaakaar, xel yëpp dem ci ki nga xam ne moo doon wax ni ubaydu rabbihi wa ibnu cheikhihi Cheikhuna Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Kon ñu déglu Sëriñ Mourtada mu baaxee du ay kaddu incha allah ci télévision As-Samadiyya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare sëñ Abdou Samad ak njabootu Cheikh Souhaïbou bi yëpp. Nga xamal ñëpp ni sëñ Souhaïbou mooy sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad mooy sëñ Souhaïbou, sëñ Souhaïbou mooy sëñ Saliou, sëñ Abdou Lahad mooy sëñ Souhaïbou. Bis bi bisub sëñ Abdou Samad rek la. Taxawaayam ci taxaw ci njëlbeen nga ci digg bi ba ci mujj bi yëpp gis nañ ko, taalibe yëpp gis nañ ko, ñoo ngi ko ci sant di ko rafetlu di ko gërëm. Sëñ Souhaïbou moom, sëñ Abdou Samad moom murid saadix la, daraam génnul sëñ Tuubaa, lépp lu mu am investi na ko ci lislaam. Fii mu toll nii ñun ñi newlanteeg moom daf ñuy soññi bëggam sëñ Tuubaa, xëyul xëy rek mel ci nii. Ba mu ko dooree yàgg na, ndax bokkoon nañ daara alxuraan, ma gis ni meloon ci xasida yi, di ko jàng, di ko jàngalu, di teral ñu koy jàng, lu mu am defal leen ko. Bu amee ci yemee ci añ mu togg ko añ, bu yemee ci ataaya mu defal leen ataaya. Kon sëñ Abdou Samad moom wax dëgg Yàlla murid yëpp a ko amee cant. Sama digganteeg moom nag Li géwél yi wax naa àjjuma ak gaaw la bés doxu fi. Dañoo bokk waajur ba noppi bokk kilifa. Sëñ Abdou Lahad yar ko, taxawu ko, boole woon ko ak ñun ñii ñu nekkoon ca Saalum. Muy koo xam ne ba muy ñëw foofa la ma sëñ Aada waxoon rek, alxuraan taxuloon ñu indi ko fa, ak taalibe rek la fa doon mottalee. Ci la doon xëy di ca gont, di gëstu ci sëñ bi, di dem ci mag ñi di bind. Man daal sëñ Abdou Samad dama koy ñaanal fan wu gudd rek ak wér. Tànk baayam rek la jaar. Taxawu na ay magam yi fi ne, jox na leen kilifteefam, mi ngi liggéeyal lislaam, xàmmeewul tariixa, jullit rek la xam. Mën naa ne li muy def ci ñi bokkul ci yoon wi sax moo ëpp fuuf li muy defal yoon wi. Te noonu moom la waajuram yëpp meloon, teraanga rek. Lii mu def nii nag ci bisub Sëñ Abdou Lahad bii, boppam rek la ko defal, ndax moom fàttewul dem te fonk nay waajur. Ni mu amee sëñ Sow bi ni la amee sëñ Abdou Lahad, amee ni sëñ Saliou, amee ni sëñ Moutala, amee woon ni sëñ Abdou Khadir ak soxna May ak soxna Suga, ñëpp kenn ku ne am na liggéeyal na. Kon bu ngeen fi teewee du ma leen boole kenn mu may waxal ci Abdou Samad dara, ndax li ma ci xam néew na ñu ko ci xam. Sunu ànd maa ngi moom nag du dakk, saa su ne lu mu nekk maa nga ca, lu ma ne maa nga ca. Bis bi may taxawal Abidjan dafa daan ñëwal boppam, di ma soññ, di ma conseil, di ma taxaw. Ba ren jii yebal na fi As-Samadiyya yi ñëw fa. Xëy na mbir yaa gàtt ba la ma ca bëggoon a wax waxuma ko ci, te it wax ci moom wax ci sama bopp la, te nit du wax ci boppam, nit boppam da koo jege. Maa ngi xamal taalibe bi yëpp ni Samadiyya daal nañ ko def muy sunu télévision, ndax it bor ba rek la fay. Ba sëñ Abdou Lahad wax naa rajo bii Sénégal nii muy doxee ci yoon bi, bu ñuy wëlbatiku nañ ko yemale ak rajo ba ca Guinée ba ca Mali. Looloo mooy indi télévision yi, mooy indi rajo yi. Te ñun nag am nañ ci suñ bosu bopp boo xamante ni bokkuñu ko kenn. Te it ay taalibe rek ciy liggéey. Yow ràññee naa la ci Bichri, teew nga foofu ba tàyyi. Kon su ngeen fi ñëwee du ngor ci man ma leen di boole ku may waxal li ma war a wax. Waaw, li may war a wax maa ko wax sama diggante moom laa ko wax. Sëñ Abdou Lahad moom du kenn umpalewu ko. La Sëñ Tuubaa defoon rek, jëf nañu gis, wax nañu dégg, bind na ba fi. Loolu mooy melow Sëñ Abdou Lahad. Xëy na nag bi mu fi jógee léegi mat fanweeri at wala mu jéggi ko, am na gone yu judd ci diggante bi nga xamuñu ko, moo sabab lu mel nii ñu tasaaroo, ñuy wax ci ay jikkoom ngir jamono dafa yàqu, te foo dégg nit ñi tudd rek dañaa bu fi Sëñ Abdou Lahad nekkoon nangam du am. Kon ba léegi kon suñu référence la, ñu ngi koy bàyyi xel. Bis bi nag dañ ko koy fàttali ko, waaye bis bi bisub Sëñ Tuubaa la, ndax Sëñ Tuubaa ko njëkk a teral, seede ci seede yem ci seede. Lu baax dadul doy, moo tax ñun ñi nga xamante ni fekk wuñ loolee ñu mën a barkeelu ci lii, waaye ñi jiitu woon rawuñ ñu ci dara. Maa ngi sant Sëñ Abdou Samad, di sant njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di sant njabootu Sëñ Sow, te di leen ñaan yéen ñu koy liggéeyal, yéene ji ngeen ci am ak pas-pas bi ñu ci am moom ngeen xam, moom tax ngeen ñu koy doxee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.